Ñu tàmbaleeg Sénégalais yuy fëgg seen gémmiñ di woote wàllu. Matam la ñu dëkkoon, jógee ko fa nag demoon ca diwaanu Mali. Ba ñu demee nag, yëf yi yëngu seen ginnaaw, mënuñoo ñibbisi. Ñu tàggatémb fa marchandise muñ jaay ci Tabaski gi lañ wuti woon, moo tax ñuy woote gouvernement bi dimbali leen ci kale ga ñu kale foofe. Ali Bandel Ñang.
Ay doomi Sénégal di ay jaaykat yi nga xam ni xamatuñu nañuy génne réew Mali, di fëgg seen gémmiñ, di sàqu ndimbal ko jëmale ko ci njiitu réew mi di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. La leen yóbbu woon moo di ci waajtaay Tabaski. At bu jot dañuy groupe dem ca réew Mali, rawatina ca Bamako, ngir wut fa ay tissus bazin ñu dippee ay Getzner ak yeneen xeet jëm kon ci waajtaayu Tabaski bi. Bi la yoon nag dafa tombek yëngu-yëngu yowoon ca Mali ak attaque jihadiste yi nga xamante ni indi na fa pëccëxoo bu rëy lool. Ba ñu noppee seen marché, amatuñu yoon gi ñu jaar ngir dellu ci Sénégal. Ba tey jii nee nañu ñu ngi jundu ay jafe-jafe, donte seen wàllum karange amul lenn lu ci fell. Ndekkoon ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Bëgg a ñibbisi ci biir réew mi moo tax ba ñu jokkoo ak ñun ca foofee ñu nekk ca Bamako, ñu teewlu.
Ñun ñu ngi Mali depuis dimanche ba tey. Dimanche bi passe moo nekk une semaine. Ñu léegi ñu am fi 15 fan. Dañoo demoon pour jënd ay bagages, ay jigéen lañ, pour Tabaski bi. Waaw, ay cuub lañ demoon jënd.
Daawoon ngeen fa dem ci waxtu wi?
Daawoon nañ fa dem, waaye mosu woon am ay problème yi.
Léegi fi mu ne, ban problème ngeen am?
Une problème instant bi amul, amuñ sax luñ lekk. Ñu ngi fi toog ci garage. Dañoo nekkoon ci béréb di fay guddi bu nekk 1000 francs nga fanaan bu nga tëdd. Léegi amuñu sax luñ fay, moo tax ñu nekk ci garage, ñu ngi ci garage tëdd.
Lan la dafa fekk oto amul wala?
Oto amul, mënuñoo génn te ñu ne ay étranger lañ, mënuñoo génn te dañoo jeexal xaalis, amuñu dara, ay jigéen lañ, gisuñ kenn kuñ taaw.
Léegi lan ngeen di wax kilifa Sénégal yi nga xamante ni ñu ngi suivre événement yi ca foofu ca Mali?
Ñun dañoo bëggoon ay yoonu Sénégal ñu jàppale ñu, ay doomu sénégalais lañ, ñu jàppale ñu génn Mali.
Fi mu ne ci garage ngeen nekk?
Ñu ngi nii ci garage bi.
Mais oto xanaa oto yi dawuñu biir Bamako ngeen nekk?
Ñun ñu ngi ci biir Bamako, waaw. Yoon bi dégg naa kat yi kay doo mun a génn kat. Dañoo bëggoon nguur gi jàppale ñu génnee fi, sonn nañ, ay borom njaboot lañ, dañoo demoon rek jënd bagage pour luñ dundalee suñu doom yi.
Léegi ana seen bagage yi ngeen jënd?
Ñu suñ bagage ñu ngi ñu uuf suñ bagage, munoo sax dem sori bàyyi sa bagage bu loolu dañ koy sàcc.
Nga fàttali ñu lan ngeen di sàkku ci président Sénégal ak administra ak nguuru Sénégal.
Ñu ngi ñaan rek, ñu ngi ñaan ndimbal, nañu jàppale ñu génnee fii. Dañoo sonn, ay borom njaboot lañ, ay borom doom lañ, nañu jàppale ñu génne, sonn nañ ba fa sonn yam. Xëy suba ba jant soog, doo lekk, doo naan, dangaa nekk ci gaara, tëdd ci gaara, dangaa sonn. Am na yeneen jaaykat yoo xamante ni jógee Dakar, ñuy jógee kii di ñuy jógee Wuro Sogi, ñuy jógee Matam, ñuy jógee Nawel, dañoo bari fii.
Amu leen benn gaañu gaañu, amul benn fitna bu ñu leen fitnaal foofu?
Déedéet, kenn gaañu, kenn gaañu naa. Suñu bagage yi yooyu dañuy lañ mooy soñal. Doo mun a nelaw, doo mun a tëdd, doo mun a def dara, ndax da ngay xool say bagage.
Mais kam yéen a ngi ci jàmm? Mais yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi fii, xanaa xiif moo ñu bëgg a rey.
Jërëjëf, merci beaucoup, merci. Nii lay amee saa yi ñuy dëgmal fetub Tabaski, ay jaaykat yi bawe ci ay gox yi fare ci région de Matam di dem Mali wutuma mbasin. Waaye xibaar yi nga xamante ni taataan nañ ko, ñi nga xam ni ñoo tagga tembe foofe ca Bamako doon na ay doomi Sénégal yi nga xamante ni ñoo ngi bawoo ci ay région yu bare. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Dem beeg dikk beeg, ñi nga xam ni ñoom ñoo doon ubbi tey ji aéroport Ziguinchor bu bees bi nag, ni ko ministre bi waxe woon amee na ni, waaye nag Air Sénégal moom nangoogu fa wàcc. Loolu nag sunu gan ci kanam tuuti mooy doon Ahmadou Bamba Faye. Laajaale nañ ko lu tax Transair rek moom moo fay wàccee fi mu ne nii, mu ni Air Sénégal dafa yor programme mu boppam. Ñu déglu ko lii pàcc ci waxtaan wi mu seq ak Abdourahmane Diallo.
Compagnie yi, xam nga, ku ci nekk ak sa politique, compagnie yi ku ci nekk aussi ak sa disponibilité. Waaw, mais li ñu mën a jàpp tey rek moom mooy Air Sénégal bu ñëwul tey it dina ñëw suba wala ginnaaw suba. Waaw, ndax pavillon national la. Waaye certainement li nga xamee ne moom la ñu mën a jàpp daal mooy ñoom dañuy am seen ay programme de vol normal et que saa bu ñu jàppee ne dañoo war a ñëw, du benn contrainte boo xam ne c'est lié à l'exploitation, mais peut-être ce sont des contraintes d'organisation ou bien de planning à leur niveau, et que suba wala ginnaaw suba mën nañu gis ne Air Sénégal dina ñëw ci li nga xam ne mooy aéroport de Ziguinchor comme ni ko Transair defee tey.
Kon jamono jii nii Transair rek moo fay wàcc.
Vol bi nga xam ne mooy ñëw suba incha Allah, volu Transair la. Et puis voilà, si juge dafa war a continuer, dina ko continuer. Bu Air Sénégal jàppee ne ci dafa war a ñëw, dina commencer ses vols. Mais rien ne s'oppose à ce que am compagnie boo xam ne ni dafa bëgg a ñëw, ñu ne ko piste bi dafa praticable wala aéroport bi dafa parewul. Donc nous, à notre niveau, AIBD SA et les acteurs de la plateforme, li nga xamee ne waroon nañ ko def yëpp daal def nañ ko. Léegi nag di ñaan li nga xamee ne mooy les compagnies ñu mën jël relais def ci li ci des, parce que il est juste question de planning, de planification et d'avoir ñu am ay vols yu régulier yu bañ a dakk, ngir li nga xamee ne moom lañ ci def ci xaalis mën na nekk lu am njëriñ jëm ci askan.
Ci kanam tuuti waxtaan wi dina gën a yaatu. Ahmadou Bamba Faye, directeur exécutif communication, marketing, innovation ak développement commercial ci AIBD, mooy doon sunu kan. Wàllu transport ba léegi ak waa AFTU, ñoom kiy joxe billet yi la ñu wax ni nag d'accorduñ ci, ba tax nag ñoom fi mu ne nii billet yooyu nga xam ne jox nañ ko société Transpay, nee nañu bu fekkee soppiwuñu décision bi dinañu salfaañe dem beeg dikk bi. Salamata Ousmane Diallo.
Amul benn oto boo xam ne dina daw, oto yëpp danañ taxaw parce que loolu menace la te duñ ko accepté.
Ay waxtu la daal di am ginnaaw ba waa AFTU génne jano ak taskatu xibaar yi ngir ñaawlu ndogal li nga xam ni justice daal dina koy jël ci wàllum société Transpay mi ñu jox wàllum billetterie yi. Ñi nga xam ni ñoo nekk kuréel gi nii di artu di wax ni ñoom daal xalaatuñu kenn lu dul seen bopp, waaye du intérêt général moo leen tax a jóg. Maodo Niang moom moo yor seen kàddu.
Mais justice moom moo sut lépp. Bu fekkente ni justice dafa tranché, ay la yoon Moustapha Ndiaye moo am dëgg. Léegi ñoom ñu ne dañuy paralyser réseau bi pour lan? Seen ay quelques membres yoo xamante ni ñoom seen ay intérêt personnel la ñuy sóoraale. Jënd nañ ay machines yoo xamante ni 60 millions, mais amul consensus.
Buñ sukkandikoo ci membre association artu, anam bi nga xam ni ñoom la travailleur AFTU bëgg a doxalee du jur benn saafara.
Ndax entité boo xamante ni dafa toll ni AFTU, est-ce que forcing moo war a dox ci biir AFTU? Ñoom dañu waroon ànd ak seen xel, xam ne affaire bi ñoom rek moomuñu ko. Waruñu dem ne kat par force forcing bii la ñuy def, parce que loolu bu ñu ko defee population bi la ñuy sonal, ndax yoon ñëpp la fi nekkal. Bu ñu demee ba nga xam ne yoon nekkal fi ñëpp, yow yoon jël décision teg nga ne da ngay défier yoon, loolu ñun duñ si ànd, ndax ñun ay opérateur la ñu.
Ñu ngi daal di sax sàkku ci gouvernement bi ñu amal ak audit jëmale ko ci AFTU bi nga xam ni am na ay at booy ba tey jii amuñu assemblée générale.
AFTU li mu war a régler sax fu mu toll nii mooy surfacturation yi nga xam dafa nekk ci oto yi, muy 24 millions 500 TTC, tout taxe compris. Nu ko sama naataango bi waxee léegi, di fayloo opérateurs yi 60 mois, mu metti trop. AFTU loolu la ñu war a régler, état aussi war a ñëw régler loolu, parce que loolu c'est un scandale financier lu garaaw la.
Ñu nekk ci xëccoo gu metti am na ay diir liggéeykat yu nekkee ci société AFTU ba tey jii nii mu ne suñu nangu ndogal li nga xamante ni si ni yoon daal di na koy jël, mooy daal di jox dëgg ki nga xam ni moom moo di Moustapha Ndiaye, nekk directeur Transpay, ngir mu daal di assurer wàllum ticket yi ci bus Tata AFTU yi. Salamata Ousmane Diallo, Parcelles Assainies, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata Ousmane Diallo. Ñu wéy ci biir xibaar yi ak gannaaw ba nga xamee ni nag 8 minute moo tegu, 9 minute moo tegu ci 9 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Lakk gu nuy soog a yëkk fii muy forêt mbaaw bi, lakk goo xam ni ca 11h ba léegi nag la ñu wax ni ma ngay tàmbali te fayaguñu ko. Fi mu ne nii nag ma ngay gën a am doole, di loo xam ne nag ñu ngi sàkku sapeur pompier yi, bu fekkee yëg nañ ko nag ñu sàkk ci pexe ci nu mu gën a gaawee balaa moo jéggi loxo booy tolloog mbaaw ci forêt bi ci autoroute à péage bi. Wéy ci biir xibaar yeeg ni ma ko doon junjee sànq ci njalbeen gi, jégguluk directeur Sen'Eau gannaaw ba ñu coupé ndoxum Medina Baye ma ca jumaa ja. Loolee nag taxoon nag mu demoon seeti xalif bi nag ngir waxtaan ci ak moom. Nee na nag li ñu amoon te fayuñu ko dafa tolloon ci 218 ci ay millions 2015 ba léegi. Loolu nag tax nag ñu mujj daal di koy coupé. Maguette Niang, gannaaw bi mu gisee ak sëñ bi ba génn nag, kàddu yi la ci dénk sunu ndaw la foofee di Fatou Mbow.
Di ñëwoon nag ci ay kàddu jégalu parce que sunu associé Sen'Eau ak mosquée bi di wax ni du ko coupé. Baax na nu ñëw leeral loolu xalifa bi ñëw jégalu nag ci wax googu, parce que Sen'Eau mosul xalaat coupé lu toll na mosquée Medina Baye, xalaatuñu ko. Li am mooy bu ci jëkk mooy kenn mosul coupé mosquée Medina Baye. Li nu def mooy Medina Baye 1977 la am abonnement, 2015 maire Kaolack jël ni moom mooy fay mosquée bi. Depuis 2015 ba tey benn facture mosquée bi kenn mosu koo fay. Mairie Kaolack tey jii dafa noo yorool lu toll ak 218 millions la ñu yoreel ci xaalis. Dernier paiement bu mujj def, c'est en 2022 pour 9 millions de francs. Ci loolu nag nu ubbi waxtaan bu rëy ak mairie bi, teg benn convention boo xam ni pour fay bor bi la. Buñ ko tegee ba léegi ba 2025 dara sottiwu ci suñu diggante. Nu coupé woon mairie bi, mairie bi am lu mu rebranché, defaat raccordement lu xam ne teguwul yoon, mais waxuñu ci dara, masuñu jóg di wax ci cadre boobu la lépp xew. Maanaam daal mairie moo yoreel Sen'Eau, mairie fayul Sen'Eau, Sen'Eau di def ay action simplement pour nu mën koo fay. Du leen lu dul loolu. Loolu mooy dëgg. Beneen dëgg bi mooy dégg naa kilifa mairie bi wax ni dafa def forage dëkk Kaolack ji. Balaa nga fi def forage, il faut nga am autorisation. Xam naa ko bu baax, du ñuy échangeante, mais nag su dëgg jotee du ñu war a wax dëgg. Mais comme que interpellation bi dafa am fenn fu mu taxaw, moo tax nu jàkkaarloo ak waa Kaolack ñi, waa famille Niassène ñi, di mën a wax ak ñoom lan moo ciy dëgg.
Serigne Mboup itam daal dinay weddi ni bu ko kenn wiigan mairie bi, ndax maire bi nag nekkut moo war a fay boobu facture. Serigne Mboup, maire Kaolack, ñu déglu ko Fatou Mbow.
Dama am lu ma metti bis boo xam ne bis civisme la. Sen'Eau, benn société boo xam ne ñun ñëpp Sénégalais yi dañoo bañoon bañ leen koy jox, muy société étrangère. Ñu ñëw ba ci Kaolack di fi expliquer ne ñun ñoo coupé ndoxu mairie, ñun ñoo menacé Medina Baye de coupure, waaye coupé wuñ ko. Mu nekk acte de humiliation, acte de manque de respect, acte de dénigrement. Te moom ñoom ñemewuñ koo def fa ci dëkk. Damay wax Sénégalais yëpp ne leen l'eau dans les pays développés est gratuite, kenn waru ko fay. Te moom bi muy coupé ndoxu mairie, mi ngi ameel mairie 3 milliards, ndax délibération la boo xam ne Mariama Sarr moo ko fi defoon, approuvé par le préfet. Ñoom ñu war a fay 320 millions par an, musuñu ko fay. Ñaareel ba, facture ndox yi nga xam ne nii facture boo fay ndox da cee war a am, musuñ ko fay. Et donc je pense que lu grave la. Sénégal nag mooy dëkk boo xam ne nii ba léegi dañuy vivre lu gën a grave colonisation, ba ñemee taxaw dikk ci dëkk fii di ko def. Am na dëkk yoo xam ne nii boo ko fa defoon doo ko defaat. Kon nag maa ngi ñaan président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ñàkkal fayda gi ñuy ñàkkal maire yi, di ko ñàkkal fayda kilifa diine yi, war nañ cee taxaw, ndax daawul am. Man fi laa fekk Abdou Diouf, fi laa fekk Abdoulaye Wade, fi laa fekk Macky Sall, musul am. Soo amee nag tey war nañ cee taxaw bu ne.
Mu nekkoon Serigne Mboup. 13 minute gannaaw 9 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu dellu ca ndaje ma ministre de l'Intérieur woote woon te mujj ca weet lool, ndax parti Tekki Dara yëpp daanaka kenn wuy jiwu ci. Loolee nag, ginnaaw bi mu amee, am na lu mu leeral, donte leerul naññ ci élection locale yi ak ci fichier bi. Nee na léegi ñu daal di koy génne. Terewul nag mu di leen tàllal loxo ñoom ñi nga xam ne ñëwuñu. Pape Ibrahima Ndiaye.
Jëriñ bu ñu dénk wàllum biir réew mi, Mouhamadou Bamba Cissé, ba tey àdduwul ci date bu ñu war a amal élection locale yi, waaye mi ngi ñuy xamal ni ba tey waxtaan mën naa am ci lu ñeel yooyu élection.
Élection locale yi, loolu nag président de la République am na àpp boo xam ne moom moo ko ci tënk. Bu jotee dana jël décret bi nga xamante ne moom mooy ànd ak moom. Loi bi nag moom wax na date bi nga xam ne bu jotee ci la ñu war amal yooyee élection.
Moom mi leen di dalal suñu xel ci lu ñeel carte électeurs yi, gannaaw ba ñu amalee cyber attaque foofee ci Division de l'automatisation des fichiers, waaye tàmbali nañoo defar carte électeurs yi.
Ci defarum carte électeurs yi nag te mu tukkee ci révision ordinaire liste électorale yi nga xam ne ci 2025 la ñu ko amaloon, production carte yooyee daal dinañ koy tàmbalewaat loolu 12 fan ci weeru avril 2026, gannaaw nag taggatémbe goo xam ne fi mu jóge woon xam ngeen ko, moo di cyber attaque, di cong goo xam ne amaloon nañ ko ca daaf. Nii nag rythme bi di demee ni ñu koy defaree jamono ji, am naa yaakaar ne fii ak 15 fan ci weeru mai 2026 carte yëpp danañ ko defar.
Naka noonu jëriñ bu ñu dénk wàllum biir réew mi di ubbeeku ci waxtaan, donte ñu ëpp ci opposition bi dañ ko boycotté.
Li ma gëm rek mooy li mag ñi daan wax ni réew dañ koy pencoo di ko waxtaanee, parce que day éviter lu bari muy am. Boo gisee tey dans la sous-région wala en Afrique en général, xeex yu bari lu koy indi mooy la conquête du pouvoir. Te Sénégal dañu am benn exception boo xamante ne dañ ko war a sauvegarder. Dañu yàgg waxtaan, mag ñi loolu lañ ñu léegi, parce que lépp dañ koy waxtaanee. Wolof danaan xuloo amul, réeroo amul, ñàkk waxtaan am. Donc lépp ñu koy waxtaanee rek day éviter ay conflits potentiels. Su boobaa ku ci nekk di nekk sa xol nga génne ko, kii déglu aussi nangu.
Ñenn ci leader politique daal dinañ teewee boobee rencontre, ku ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye, Serigne Mbacké Ndiaye, Aminata Assome Diatta ak Moussa Sy.
Ñu wéy ci biir xabaar yeeg wàllu politique ak convergence des cadres républicains, nga xam ne nag ñoom, ginnaaw bi Cour suprême ne Pape Malick Ndour day dem kaso, ñoom d'accorduñ ci. Ñu ne dañoo war a ubbiwaat dossier Prodac ba noppi daal di koy bàyyi mu am liberté provisoire. Ab conférence de presse lañ ci woote woon, Mamadou Dieng.
Dogal bi Cour suprême daal di jël ngir dindi contrôle judiciaire bi Pape Malick Ndour amee woon, lii di ko xalal yoon ngir mu daal di dem kaso. Naataangoom di ay cadre yi nga xam ne ñoo nekk ci APR ne lii dafay néewal doole justice, ndax ay procédure yoo xam ne dañ ko def teg ko ci loxoom te mu nekk yu ñu monté ngir noppiloo ab l'opposant. Mariam Thiam Babou.
Procureur ne Pape Malick na dem tëddi kaso. Li nga xamante ne nii wax nañ ne 2,5 milliards la Pape Malick détourné. Rapport bi ñu wax ne moo ko épinglé, ñoom seen rapport la, c'est un cabinet privé. May wax Sénégal ne ñun suñu inspecteurs généraux d'État yi, lan la ñuy jëriñ? War a def ay rapport, war a def ay audit, teg ko ci table bi. Tout le temps Ousmane Sonko a l'habitude de outrepasser wala fexe ba ñooñu duñu def seen liggéey. Kon ñoom ci ay tappale kese la ñu nekk.
CCR nag di ñaawlu dogal bi Cour suprême daal di jël. Naataango Pape Malick Ndour yi ne contestation yu sérieuse la tegoon ci table àttekat bi ba daal di ciy am lii di bracelet électronique.
Lan moo tax Pape Malick am spécificité ñu takkal ko bracelet électronique, bàyyi ko mu ñibbi? Parce que ñoom ci seen bopp xam nañ ne li waa ji wax, teg ko ci table bi, tontu ko ci ay questions, indi ko ci ay preuves, waroon na loog ak liñ koy tuumal. Kon ñi koy tuumal ñoo nekkul ci dëgg. Le juge takkal ko li nga xamante ne mooy bracelet électronique, mu toog këram.
Expertise yi nga xam ne nag moom lañ jëfandikoo, buñ sukkandikoo ci cadre yu APR, amul benn débat contradictoire. Ñoom ñi ak porte parole bi ñuy sàkku ñu daal di saytuwaat dossier bi ñu dut baaraamu tuuma Pape Malick Ndour. Yaya Sy ci cadre yu APR la bokk.
L'APR exige avec force un réexamen rigoureux.
APR lu muy sàkku moo ñu càmbaraat dossier bi te bañ cee ànd benn parparloo. Bu ñu noppee nag, ñu jox Pape Malick Ndour liberté provisoire.
À l'ancien ministre Pape Malick Ndour.
Ci beneen wàll, APR daal di taxaw temm ngir ñu libéré seen naataangoo yi nga xam ne ba léegi ñu ngi wéy di am lanteeg yoon.
Jërëjëf Mamadou Dieng.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Gannaaw sunu champion nga xam ni njiitu réew mi dalaloon na ci nag ñu ràññee ko woon fii ci wàllu koom ci biir réewum Sénégal ngir ñu gunge leen seet nu ñu def ba Sénégal sampal ay boppam ay champion yoo xam ni ci ay secteurs yu wuute lay doon. Tey jii moom président de la République Bassirou Diomaye Faye dalal na Abdou Aziz, dalal na ñi nga xam ni ñoom ñooy dox ay tànki jàmm nag, mooy les ambassadeurs de la paix. Bu réew mi yëngoo wala fu xottiku ñu wut pusa jéem koo ñëw. Abdou Aziz Kébé kenn la ci ñoom ñi nga xam ne dalaloon na leen tey jii, moom lañ ciy teewlu ci jokkoom ci téléphone beeg Ndeye Fatou Diop.
Ñu gisante ak son excellence le monsieur le président de la République. Gannaaw bi ñu ko ñaanee audience, mu accordel ñu audience boobu la pour mu xam ni ci njaboot yi ñii bokk nañ ci ñi nga xamante ni lii moom mooy seen cër wala moom la ñu sasoo ngir mu nekk seen waar ci liy jëmale réew mi kanam. Ambassadeur de la paix nag, boo ko gisee, ñi ko bokk, ñi ci bokk ñëpp, c'est une diversité de personnalités ñoo xamante ni secteur yu bari la ñu bokk yu wuute. Waaye donc ñi ci bokk ñëpp, li leen mandargal moom mooy bokkuñu ci benn parti, donc c'est pas des gens partisans. Wax nañu ni moom gis-gis sont tiré ak yaakaar yi nga xam ne moom la ñu am ngir réew mi mën a avancer, mais dugguñu ci ay problème spécifique wu nangam bi wala nangam bi wala nangam bi. Doon waxtaan ci principe jàmm, ci principe naka la ñuy fexee ba ni ko Maam Alaaji Abdou daan waxee, yàlla na Yàlla tàppe xol yi, xol yi ubbeeku pour mën a waxtaan, mën a déggoo. Loolu lan moo ci suñu cur ñun en tant que ambassadeur de la paix. Wante waxtaanewuñu ak son excellence sur des cas spécifiques yoo xamante ni dañu ne nangam bi lii lañ ciy def wala nangam bi lii lañ ci war a def wala nangam bi lii lañ ci war a def.
Ñu wax ci wàllu diine yi catholique yi ak waa SYNPEC di comité interdiocésain bi nga xam ne daaw woote woon tey jii nag ngir wax lu jëm ci waajal marché pèlerinage synodal bi nga xam ne nag ca Rome lay amee. Mu doon nag ndaje moo xam ni catholique yi ñoom ñoo koy waajal, fas ci yéene dem nag tey jii ca ndaje ma ñu woote woon nag, ñu ni Israël du ñu fa dem bii yoon. Monseigneur Augustin Ndiaye, moom mi nga xam ne nag moom mooy évêque bu diocèse bu Saint-Louis, leen ciy déglu ci micro Marie Angélique Faye.
Ñu fàttali jamono bi ñu nekk, jamono bi ñuy war a def pèlerinage chrétien yi au lieu saint de la chrétienté. Jamono bi ci biir jàngu bi mooy jamono synode. Synode maanaam dox, bokk dox di dem fan, di jublu fa Yàlla. Donc suñu tànk yi tànk ngëm la, tànk yaakaar la itam, parce que kuy dem pèlerinage day dem fa Yàlla di ko ñaan, di ñaanal itam ñi mu ko bokkal, di ñaanal àdduna si sépp. Bu ñu demee Rome, bu ñu demee Lourdes, bu ñu demee Compostelle, bu ñu demee Fatima, dañ fay sukk ñaan Yàlla ndax mu may ñu jàmm, jàmm ci suñu xol yi, jàmm ci àdduna si. Dañu doon dem at bu nekk Terre Sainte, maanaam Israël. Li fa xew mënatuñ, duñ fa mën a dem. Donc loolu tax tëral benn plan B, mooy itinéraire bi ma lim sànq. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla jàmm Israël ndax ñu mën a dem, parce que foofu mooy première étape du pèlerinage. Dëkku Yeesu mooy suñu fu ñuy jublu en premier lieu.
Xabaaru tàggat yaram yi ñu koy tàmbaleeg ni mu ko junjee woon, waa UGB ñoom nag ñoom ñoo dóor waa Casa Sports ci demi-finale bi tey jii nag 1-0. Loolee nag day tax ñu daal di qualifié kon ci finale bi. Dañ ciy déglu Serigne Diouk mi leen doon entraîné ci micro Ousseynou Diop.
Tey dama kontaan rek si sama boy yi, parce que boo xoolee final Coupe du Sénégal, équipe Ndar yi gëj nañ ko def. Ñun biñ ko jëlee suñu temps ak Amara. Mais tey sama objectif moo doon ma ñëw fexe éliminer Casa Sports pour loolu Ndar du Ndar. Vraiment, je suis heureux et je suis content de c'est évident, première mi-temps bi xawoon na métti si ñun parce que on jouait avec contre le vent, mais à la mi-temps bi ñu duggee, xam naa ni Casa dañuy continuer di ñëw et que ci seen bal, ci bal arrêté yi mën nañ leen surprendre, et puis ak bu ñu defee déjouement bi mën nañ leen surprendre. Loolu laa wax booy, et puis ba Yàlla def bal arrêté yi.
Ñu wéy kon nag ak beneen entraîneur bi, waa Casa Sports yi nga xam ne nag ñoom ñoo ñàkk. Seen coach nag nee na jël la ñëw rek, waaye liñ fubal mënoon naa tax ñu qualifié ci match 1-0 bi. Balla Jiba, ñu déglu ko ba léegi ci micro Ousseynou Diop.
Maa ngi leen di féliciter bu baax a baax. Donc après di encourager aussi samay joueurs. Xam ni métti na nag, métti na parce que équipe bu bees la. Bii mooy deuxième année. Daaw heure bi toogoon nañ bu yàgg, ren ñu ñëw ba demi finale, amoon yaakaar ni dina ñëw ba équipe bi finale. Yàlla nag lii la dogal. Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm ci lu mu ñu dogalal. Moom mooy maye, moom mooy xañe. Tey xañ nañu. Waaw, impact pratiquement amul impact. Benn ay duel ñoo amoon, c'est juste sur l'attaquant, mais le reste amul impact. Donc après occasion yi ñun ñoo ko am premier mi-temps, dugaluñu ko. Tey football nag ay détail la. Benn détail bi am mooy balle arrêté bi. Bii bi contre son camp la pratiquement, parce que sama joueur moo ko dugal ci camp. Donc loolu dafa am ci football, dafa am ci football.
Kon nag léegi affiche finale bi leer na: UGB mooy daje ak Jàmbaar FC. Jàmbaar nag moo jeexal peccum waa Pout démb ci beneen demi finale bi. Ñu wax ci wàllu demi finale Europa League. Nottingham Forest moom moo dóor Aston Villa, ñaari club yi Angleterre, 1-0 la ko dóor. Chris Wood moo dugal seen but ci penalty. Beneen bi, Braga ak Fribourg, Braga moom moo ko dóor 2-1. Wéy ci biir xibaar yi, xanaa Conférence Ligue ak ñoom Ismaïla Sarr ñi fekki woon Shakhtar Donetsk door ko 3-1. Moom Ismaïla Sarr moo ci dugal bitu fajar teel prip dip bitu première minute. Ñu fekk leen ba noppi daal di leen di kon dóor. Wéy ci biir xabaar yi ba léegi kon nag ak beneen match bi nga xam ni amoon na ci Conférence League bi, ndax waa Strasbourg ñoom ñoo demoon Rayo Vallecano, mais Rayo Vallecano moom moo leen door 1-0.